Leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di dellowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat lii di kontante ak mbégte bu baax a baax. Tey nag ma fas yéene dalaat beneen kilifa di kàngam, kooku la ñuy tuddee Cheikh Oumar Niass, moom la ñuy dàkkantale borom alxuraan ak lii di kurus gi. Tey nag ma fas yéene koo dalal fii ci site bi di 221 people, di njël benn émission, ma war a jàkkaarloog moom, ñu war a waxtaane ci ponk yu yaatoo yaatu, jëmale ko ci li nga xam ne saa su nekk jaam Yàlla ñu ngi koy sàkku ci moom, ndax yaakaar bi ñu am ci moom, rawatina li nga xam ne mu ngi xew saa su nekk ci biir réew mi, mu di actualité réew mi ni muy doxee ak jafe-jafe yi nga xam ne saa su nekk mu ngi ci xew. Cheikh Oumar Niass, ma bàyyi la nga nuyoo mbokku askan wi laata ñu dugg yaatal.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk biir réew mi ak mbokk bitim réew, di nuyu waa site bi di 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di nuyu biir réew mi ak bitim réew, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak ñi ci jàngu bi, di leen di wax na leen assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bismillah.
Jërëjëf. Acca, dalal jàmm. Comme ni ma ko waxee, Cheikh Oumar Niass, borom kurus gi ak lii di borom alxuraan, xam nga xam ne kenn du ko naatable, loolu xam nañ ko bu baax a baax. Feneen fu ngeen ko dégg rek, xam leen ne kooku da ko sàcc ci moom wala da ko frot ci moom, waaye ci moom lañ ko xam bu baax a baax. Moom laa fas yéene dalal tey nag, ngeen topp bu baax a baax émission bi fi muy tàmbalee ba fa muy jeexee. Acca, balaa maa tàmbalee nag, ma ñëw ci li nga xam ne moo yitteel ñi nga xam ne ñu ngi taxaw di lay xaar. Daam foo xam ne fa laay tàmbalee, mu di fan, mu di rawatina ci sa mbokk sëriñ si. Doo gisee ma ne sa mbokk sëriñ si, dafa bëri ci ñoo xam ne ni ñu ngi ñuy woox jaar ci lii di biir site bi di 221 people, ci seeni lii di serveur vocal bi, di ciy woote, di addu ci ñi nga xam ne dañu leen di sant, di ñaanlu, ñu encaissé seen xaalis ba pare te duñ leen ñaanal. Loolu di lu doy waar, loolu di lu doy waar. Loolu nag fa ma cay gàttal ci gudd ak gàtt, képp ku di dóorkat, lii di site bi di 221 people doo jaar ci, ndax gis nañ ci fi woon ñu ràññee ko, doo gisee sax gisatoo leen fi genre yu mel noonu. Moo tax ndax ñun duñu nangu koo xam ne da ngay luubal wala doo jaar ci njub. Jërëjëf. Acca, fa may tàmbalee nag bokk na ci li nga xam ne Yàlla baaxe na la ko bu baax a baax, mu di mbirum alxuraan, sa diggante ak alxuraan. Fu bëgg naa nga ñëw fi bu baax a baax, nga laay biir, nga jàngale, nga am loo fa xam ne di nga ko génne, mu di mbóot.
Alhamdulillah, salaatu wasalaamu ala rasulillah. Seydina Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Alhamdulillah, da nga wax pàcc boo xam ne nii dinaa ci xuus, muy ñi leen di oo dinaan leen seetaan nañ diw ci seen site bi di 221 people, encaissé nañ suñu xaalis, tëdd ci bloqué ñu wala duñ ñu jëlati. Man mii rek dama lay wax ne la suma téléphone bi, su ma la tegaloon vocal yi, wallahi lazim, junney vocal ang ci yoo xam ne nii dañ may transféré ay audio jàmbur yoo xam ne ni sëriñ bi kii dafa lekk seen xaalis, bloqué ñu, jëlatuñu, kii ci lii la ma def, kii ci lee la ma def.
Wër kon.
Waaye nag liñ ciy laaya biir, comme li nga wax, nit ki seetaan nit bu amee xel tuuti war naa xam ki mën ak ki mënut, war naa xam ki xam ak ki xamut. Ki xam ak ki mënut dafa neex a xam ci maqaarijul uruf yi, buy wax ni muy génnee kalima bi, daf cee neex a ràññee ne kii boroom xam-xam la wala du boroom xam-xam, li muy woote mën na wala mënut. Ñi nga xam ne nii ñu ngi seetaan site bii di 221 people, di ci gis ay sëriñ di jokkoo ak ñoom, wallahi boo ci duggutoon sax du ma ci dugg, waaye li nga ci yaatal moo tax ma ci yaatal. Bokk na ci loo xam ne nii dafay yàq géew bi bu baax a baax a baax a baax, mais ay arnaqueur lañ koy wax xaw ma. Ni ñuy naxee ëpp na te ni ñuy doxalee ëpp na, waaye ñu ngi laaye biir jaami Yàlla yi nga xam ne ni ñoom ñooy ñaanlu di ut borom xam-xam. Nañ xool, nañ ràññee tey bàyyi xel. Buñ bàyyee xel rek dinañ xam yàqkat yi ak ñu dul yàq.
Lu am solo.
Seydina Cheikh, man loolu rek laa ciy wax ci li gàtt.
Jërëjëf. Acca, ñëwal ci sama laaj bi mu bokk ci mbirum alxuraan.
Borom alquran gi, alhamdulillah, waxtu bu nekk ni ma koy waxee ci fépp, Cheikh Omar Niass borom alquran, dootuma ci sax présenté ci suma bopp, ndax wax nañ ci, waxati ci suñu diggante ak alquran, yaatu gim yaatu, lépp lu ñuy jëflanteeg joomu Yàlla bi. Waxtu bu nekk li may wax mooy ni alquran lañ am ak kurus. Luñ lay woo ci alquran lañ lay woo, luñ lay defal ci alquran lañ lay defal. Moo xam lépp loo soxla ci sa dund bi ci lu baax nag, ci alquran lañ koy def. Suñu digganteeg alquran yaatu na, yaatu na yaatin goo xam ne nii Seydina Cheikh bu ñu ciy toog di ci wax, Cheikh, wallahi lazim duñ fi jóg. Ñu ngi koy sante Yàlla bu baax.
Alhamdulilahi rabbil alamin, suñ diggante ak alquran a ngi noonu.
Aca, alquran mu ngi noonu ak ki lii di Cheikh Oumar Niass, nga xam ne Yàlla may na ko ci lu yaatoo yaatoo yaatu. Yéen ñi nga xam ne seen ñaan sax foofu ngeen di bëgg parfois ñu koy faral di jaarale, wante nag du ma yem foofu ndax damay dellusiwaat ci bu leen fàtte ne moom it bokk na ci nga xam ne borom maanaam kurus la, Yàlla may na ko ci kurus lool, moom kenn weranteetu ko. Mu di biir réew mi ak bitim réew, xamee xam nañ ko ci bu baax, ràññeeku na ci foofu it. Bëgg naa nga àddu ci balaa maa xuus ci sama biir question.
Alhamdulilah, sama diggante kurus, comme ni ma ko waxee sama diggante ak alquran rek, di ko wax fépp nag. Li ñu Yàlla may ci alquran mi ay pàcc yu yaatoo yaatu. Suñu diggante ak alquran, ñu xam ci zahiru alquran, xam ci baatinu alquran, noonu la mel si suñu diggante ak kurus. Baatinu kurus ak zahiru kurus yëpp, alhamdulilah, Yàlla jagleen nañu ko. Yàlla may nañu ci kurus lépp loo xam ne nii ñu ngi koy liggéey ci kurus. Yàlla may nañu ko ci zahir, may nañu ko ci baatin. Suñ diggante kurus moom it, comme li ma wax rek, buñ ci faram fàcc duñ fi jugee, ndax yaatu na, yaatu na lool. Alhamdulilahi rabbil alamin, sëñ Cheikh.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Oumar Niass, borom alquran ak lii di borom kurus gi. Am na solo fi nga xam ne foofu laa tàmbalee. Aja, foofu laay tàmbalee ba dugg ci li nga xam ne seet, comme que seet it boo bokk na ci li nga xam ne pàcc bu yaatu la. Xam naa di nga ma ci gën a dellusil bu baax a baax ak ni ngay seetee ak ci li nga ëpp loo xam ne moom ngay seetalee gars yi, ndax ku ne ci nag am na foo xam ne da nga def sa choix ne ci laa bëgg nga jaarale ma sama seet.
Alhamdulilah, sëñ Cheikh. Suñu diggante ak seet, waxtu bu nekk moom it ni ma koy waxee rek, li sunna indi ci seet, muy listixaara, muy ramlu di seet ci téere wala seet ci suuf, Yàlla may nañu ci pàcc yu yaatoo yaatoo yaatu. Sama diggante ak seet, dama lay wax nga jël sa micro nga wër def micro trottoir ci biir réew mi ak ci bitim réew, nga laaj leen Cheikh Omar Niass digganteem ak seet, ndax Cheikh Omar Niass dana ma gis wala du ma gis. Dañu lay gis ci zahir ak baatin. Te alhamdulilahi rabbil alamin, ñu bëri ñoo xam ne nii seen soxla fajoo na ci ñun, wallahi alazim, ci seet rek lañ yem ak ñoom. Génnewuñ leen xaalis ne leen defar leen lii wala defar leen lee, déedéet, dañ naan leen lii mooy seen soxla, lii moo koy faj. Fa nga toog ngay toog defal sa bopp sarax yi la defloo, wallahi sa soxla fajoo ci, nga soog di ñu oo ne ñu sëriñ bi, man de sama soxla bi fajoo na, te ci seet rek la ñem ak yow. Kon suñ diggante ak seet ci li Yàlla, ci li sunna indi, alhamdulilahi rabbil alamin, yaatu na lool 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 lool, ba buñ ciy wax itam moom it duñ fi jugee ko. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax suñ diggante ak seet, macha Allah.
Jërëjëf.
Alhamdulilah.
Jërëjëf Cheikh Oumar. Ak ci seet boobu sax laay duggee ba ne la li jar a seetlu dëgg te jar naa seetlu nag, mu di réew mi ci boppam, du doon leneen la, war nañ koo niirlu ko, xool ba xam lan moo waral réew mi ni mu tàng jamono ji léegi, jafe-jafe yi bëri nañ. Du dee lu ñu war a dugal xalwa it, war nañ koo dugal xalwa niñ koy waxee sëñ bu baax ba, du dee war nañ koo sanget, war nañ koo seetaat bu baax a baax. Foofu dañ ci delsi, duñ fa jógee, dañuy delsiwaat ci sortie bi nga xam ne moom la ndaw si doon def, mu di Adji Sarr, nga xam ne coom li lëmbe na réew mi, ñu ñëw foofu.
Alhamdulilah Cheikh, damay wax rek ci sortie bi Adji Sarr def. Li ma ciy wax rek mooy man dama ko yërëm. Man Cheikh Omar Niass, li tax ma yërëm ko, dama gis.
Loo gis?
Li ma gis mooy ni wallahi Adji Sarr li muy wax nii yëpp, toog gi caméra yi tiim ko muy wax yëpp, moom def loo ko boppam, ay nit a ko teg ne ko waxal. Waaye ci biir loolu itam dafa wax wax joo xam ne nii, wallahi li ko génnee ci làmmiñam moom xamut ko, muy ni xaatim yi ñu may def yëpp, bu fekkee ne li may wax Yàlla na xaatim yi dal, xaatim yaa ngi ci kawam. Waaye damay laaya biir ngir Yàlla ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ngi xaatim di def Adji Sarr, waaye Adji Sarr defut, dañ koo defloo.
Kon lillahi wa rasul. Xaatim yooyu mu tudd noonu, ñu ngi koy xaatim.
Ñu ngi koy xaatim bu baax, ñu ngi koy xaatim ci zahir, ñu ngi koy xaatim ci baatin, bëgg a yàq dundam. Waaye lillahi wa rasuli, man en tant que sëriñ, ma mën a wax sama wax, mën a jotale, damay laayee biir ñi nga xam ne ni ñi ngi takk di def ci moom, ñi ngi takk di suul ci moom. Lillahi wa rasuli, baal leen ko. Man de lii laa ciy wax, faralu ma ko de, waaye damay sàkku rek lillahi wa rasuli, ngir en tant que jullit ak jullit, ngeen baal ko te xam ne Adji Sarr defut, dañ koo defloo, waxut, dañ koo waxloo. Bu leen yàq doomi jàmbur yi. Sëñ Cheikh, man lii rek laa ciy wax ci gàttal.
Suñ ko baalut, lan nga gis noonu ci moom?
Dañ ko pare yàq. Suñ ko baalu, lii ñëw ci kawam nii, uqsim bi rabbul kaxba, daf koy yàq. Wallahi lazim, waxantu wuñ, dañoo gis. Wallahi tallahi, ñu ngi ci kawam pare yàq dundam. Te lillahi wa rasuli, ñi pare yàq dundam noonu, nañ ko baal lillahi wa rasuli, xam ne xale la, defut, dañ koo defloo. Sëñ Cheikh, man lii rek laa ci am lu may wax ci gàttal.
Ñi ci ginnaaw di koy wax loo, ñoo ñan la war a mën a doon?
Ñi ci ginnaaw di ko wax loo ñëpp gis nañ ko, teg nañ ci seeni bët itam. Waaye du nekk looy toog fi naan diw mi la, diw mee, kii la, kële. Waaye li may laaya biir boroom xam-xam yi nga xam ne ni Yàlla mën noo na leen xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin, nañ baal doomi jàmbur ji.
Buñ ko yàq ci zahir, buñ ko yàq ci baatin, parce que li ko Yàlla génneeloo, wallahi képp ku ci mën a àddu rek, muy wax ji mu wax ne dañ maa bu fekkee xaatim yi ñu may xaatim, bu fekkee li may wax ni amut, képp ku Yàlla mën loo nga mën a wax génn ne nañ leen baal Adji Sarr liñ koy li ñuy liggéey di ko sànni ci kawam bu mu agsi, baal leen ko lillahi wa rasuli. Ku ko mën a def nga def ko, xam ne du moom. Xam ne moom nekkul kii wax. Nga salaam.
Aca, jërëjëf Cheikh Oumar Niass, am na solo ci ponk boobu nga xam ne ñu ngi ci woon di ci développé bu baax a baax, yaatal. Aca, damay ñëw ci liñ naan muslaay, mu di musluwaay bi nga xam ne saa su nekk nit ku ne war nga koo sàkku ndax di fagaru ci sa bopp, ndax jafe-jafe yi fi ñu toll bëri na, takkarnaase na nit ñëw ci.
Alhamdulilah, diggante ak muslaay, suñ diggante ak muslaay yaatu na lool. Te lépp nag alhamdulilah ci biir alquran la nekk. Képp kuñ ci jëflanteeg bu ne nga ne ñu muslaay nga bëgg lu la muccal ci bépp côté ci sa dund lépp, nga seet sa Cheikh Omar Niass, da nga ci am mucc ci zahir, da nga ci am mucc ci baatin, da nga ci am tawfeex ci zahir, da nga ci am tawfeex ci baatin. Muslaay muy taxsin daal liñ ci am yaatu na lool lool lool, sëñ Cheikh. Képp ku ñu ci seet si, sa xol dina sedd ci zahir, sa xol dina sedd ci baatin, te da nga gis tamit liñ jëflante yow ci zahir, liñ jëflante yow ci baatin, alhamdulillah.
Aca, ci ubbeeku lan nga ñu ci mën a mosal bu baax a baax?
Suñ digganteeg ubbeeku tamit, macha Allah, comme niñ ko waxee ci muslaay rek, lépp li ubbi nit ci zahir, lépp li ubbi nit ci baatin, Yàlla may nañu ko pàcc yu yaatoo yaatoo yaatu ci biir alquran, ci nu ko nit ki bëggee nag. Nit ki nu mu bëggee ne nii laa bëgg ubbeekoo, alhamdulilah, Yàlla may nañu ko ci zahir, may nañu ko ci baatin, te lépp mu ngi ci seen biir alquran gi, sëñ Cheikh, alhamdulilah.
Aja, damay ñëw ci beneen ponk, bokk na ci li nga xam ne lii di commerçant bi soxla na ko, lii di mën naa ne ñi yëngatu ci art bi sax dañ koy soxla, ndax soo ko amul rek ñu bëri duñ la mën a sopp, mais nag rawatina bayre boo xam ne bu ànd ak koom-koom, ni ma ko waxee saa su nekk, moom la nit ñi di bëgg a sàkku. Ñu ñëw ci.
Sëñ Cheikh, dama lay wax ma ne nga téye sa micro nga wër ci réew mi ak bitim réew, laaj leen Cheikh Omar Niass ci digganteem ak Bayra, Bayre Njaay. Ñoom ñoo lay tontu ci sama diggante ak Bayre Njaay. Da nga dajeeg junnee nit yoo xam ne ni danañ leen la bi may jaay, yore bitigu loxo, ba ma jëflanteeg Cheikh Omar Niass, fi mu ne ni maa ngi sant Yàlla, maa ngi am ay place place, alhamdulillah. Suñ diggante ak Bayre Njaay, comme niñ koy waxee ci pàcc yëpp, dafa yaatu lool. Bu ñu ko temps bi mayoon, benn bu ci nekk bu ñu ko jëlee mën na cee waxtaanee une heure de temps boo xam ne ni ci luñ wax duñ ci jaaraat, te léppay doon ngëneel, léppay doon njëriñ. Suñu digganteeg Bayre Njaay, alhamdulillah, Yàlla may nañu ci yaatoo yaatoo yaatu. Ku ci seet Cheikh Omar Niass, doo ko réccu ci zahir, doo ko réccu ci baatin, alhamdulillah.
Jërëjëf. Acca, moo ñëw ci li nga xam ne nag nit ñi ñu ngi la koy jëwe, ndax Yàlla may na la ci tawféex bu baax, mu di lii di boole diggante.
Alhamdulillah, sëñ Cheikh, ñi ñu koy jëwee dañoo baax rek. Waxtu bu nekk ku ma oo dama naan laan man aw may dara lu dul alquran ak kurus. Duma boromi jinne, yore may jinne, ñaari rek laa yor, muy alquran ak kurus. Lépp lu ma ci liggéeyal doomu aadama, Yàlla ngi ciy nangu ci zahir, Yàlla ngi ci nangu ci baatin. Sama digganteeg boole ci sëy mu neex, ci sëy bu naqadi, ci famille bu tasaaroo, ci famille bu naqadi, dama lay wax ne la jëlaal sa micro nga wëraat ni ma la ko waxee woon fële, nga laajte Cheikh Omar Niass suñu digganteeg boole famille ak boole sëy bu naqadi lan la. Yàlla may nañu ci pàcc yooyu yaatoo yaatoo yaatoo, alhamdulilah, ci zahir ak ci baatin. Te ñi ngi ci jëflanteeg itam, képp ku ci ñëw ne sama sëy dafa naqadi, wallahi alazim, booy ñëwaat ci ñun da ñuy indiwaatal keneen, waaye du yow yaay ñëwaat, ndax problème boobu réglé nañ ko. Ci famille bu tasaaroo, képp kuñ ci jëflante ci biir réew mi ak ci bitim réew, képp ku ñuy oowaat danga naan ñu ma ngi lay booleeg diw wala ñu ngi lay indil diw, waaye du yow yaay ñëwaatal sa bopp. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, loolu lañ ci yaatal, alhamdulillah.
Tarkal. Aca, dama ñëw ci mbirum papier di këyit nga xam ne nag ñi ma ciy gën a jagleel am na ci biir réew mi ñu ci am jafe-jafe, mais rawatina ñi nga xam ne ñu nga bitim réew yàgg fa lool, tàgg témbe, te dañuy bëgg am lii di place ba mën di yóbbante seen i njaboot, pour ñu ñëw sax problème la, ñu ñëw ci.
Alhamdulillah, problème mu kayit moom, damay sant Yàlla bu baax a baax ci côté boobu. Tuddee nañ ma ci doom, wallahi lazim, barki dem. Ndax li waral ñu tuddee ma ci doom, waa ji ma ci jëflanteeg dafa nekk bitim réew, yàgg fa lool, nee na ma def na fa 12 at. Waxtu bi lijjanti kayit, mu ne ma timin fu ne war naa ko bëgg kayit mu tëma. Bi mu jëflanteeg ñun, uqsim bi rabbul kaxba, bañ na ko demal. Ba mu demee, alhamdulilah, moo toog këram, ñu oo ko ne ko ñëwal, mu ñëw, ñu jox ko kayitam. Fekk jamono boobu jabaram mu ngi nekk en état.
Mu ne ma wallahi sëriñ bi, ma ne ko mu ne ma sama jabar bu amee doom muy góor yow laa koy tuddee, photo yaa ngi nii. Bi jabaram amee doom Yàlla def muy góor, mu ne ma yow laa ko tuddee, yónnee ma photo yëpp, yónnee ma xew bi yëpp. Ba pare ne ma maa ngi ñëw Sénégal te bu ma ñëwee ci yow laay dal. Kon suñu diggante kayite ngi noonu. Boobu exemple la ci. Nga jëlaat sa micro wëraat fépp, laaj Cheikh Omar Niass diggante mat kayit. Ci ku mënti tëna ak ci nu mu la mënti téye. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulillah. Am nañ ci, Yàlla may nañu ci yaatoo yaatoo yaatu. Sant Yàlla bu baax, alhamdulillah, sëñ Cheikh.
Tarkal, jërëjëf. Kooku mooy Cheikh Omar Niass. Kooku daal ku ko xamut dafa fekk nekk jëflante kook moom, mais soo ko mosee li ñuy wax di nga dolliwaat. Aca numéro téléphone yi ñu ngi doon di daw ci suufu barre d'écran bi, jëlal nga woo ko. Soit yow mi nga xam ne yaa ngi fii bar biir Dakar, mën ngaa ñëw nga jëflanteeg moom. Dama ñëw ci ki nga xam ne day liggéey bëgg mu yokkute ba mu am ci tawféex bu baax a baax.
Alhamdulillah, maa ngi koy wax ci ginnaaw rek ne képp ku ñuy jëflante nga yore bitigu mbagg, waaye dañ naan képp ku ñuy jëflanteeg ci loo mënti yëngu, xataa taabul, xataa palaat sax yor ko, nga bëgg ci yokkute ci liggéey boobu noonu, boo ñu ooyee danañ ci jàppalanteeg yow ci zaahir, danañ ci jàppalanteeg yow ci baatin, te lépp loo ci bëgg a yokk, wallahi tallaahi da nga ci yokk, suñ Cheikh. Da nga ci yokk ci zaahir, da nga ci yokk ci baatin. Barki démb rek am na ku ma ci oo, Mbuur la nekk, mu ne ma sëñ man de taabul laa yor, te ci laay fay luyaas, ci laay joxe dépense, ci laay dundal sama njaboot, suma borom kër amut kàttan. Ma ne ko yow dañuy jëflante yow te Yàlla tax. Ma liggéeyal ko li ma koy liggéey, jox ko. Uqsim bi Rabbul kaxba, nee na ma daaj na keskeem ci diiru 2 weer. Mu ne ma daaj naa keski ba sort ba chargé ko. Kon suñu digganteeg liggéey bu yokk a ngi noonu. Loolu exemple la ci. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Képp ku ñu seet si, sa liggéey bëgg mu yokk ak ci loo mënti yëngu, boo seet see Cheikh Omar Niass, dina xool dinañ ci sedd ci zahir, sa xol dinañ ci sedd ci baatin, sëñ Cheikh.
Jërëjëf. Acca man nag damaa xaw a sob, dama am tur bu ma dégg ñu lay wooye te ma bëgg ci am leer bu baax a baax, nga gën ñu ci expliquer lan moo waral ñu la koy wooye, mu di borom sutura, sutura gi boobu bëgg naa nga wax ci lu xew ñu la koy wooye.
Alhamdulilah, borom sutura gi de moom, sëñ Cheikh, ñi ci réew mi di ay kilifa ak ñi ci bitim réew di ay kilifa ak ñëpp, ñoom ñoo ne ñu Cheikh Omar Niass borom sutura gi. Ñoom ñoo ne ñu Cheikh Omar Niass borom sutura gi. Li tax ñu ñuy wooyee Cheikh Omar Niass borom sutura gi itam, jëflante gu ñuy jëflante ak ñoom te Yàlla def ci sutura lool ci seen bépp pàcc nag. Yàlla defal ñu ci sutura. Ñoo dem ba ci kanam gis ne Yàlla ñi may sutura ci jëflante gi ñu jëflante ak ñoom. Ñoom ñu xool ñu bañ neex ñu ne ñu Cheikh Omar Niass borom sutura gi. Ci lépp nag li ñuy jëflante ak ñoom, ci la leen Yàlla wanee bëgg-bëggam, Yàlla doyloo ñu ci. Ñoom it ñu gis ne ñii Yàlla gërëm nañu ci li ñuy jëflante ak ñoom, Yàlla def na ci tawféex, ñu ne ñu Cheikh Omar Niass borom sutura gi. Alhamdulilah, sëñ Cheikh.
Alhamdulilah, tarkalla. Kon aca ne leen Cheikh Omar Niass borom lii di sutura gi. Kon man wax naa ko. Aca fa may jeexale nag bokk na ci li nga xam ne xalaatuma def émission ba pare te dugguma ci, mu di benn feebar boo xamante ni fu mu ne dugg ci biir kër rek, xam naa ne moom tant que jógee fu mbaa wërut amut tan rek du neex, mu di lu bokk ci néew kàttan.
Alhamdulilah, sëñ Cheikh. Néew kàttan bi Yàlla may nañu ci zahir, Yàlla may nañu ci baatin. Dañ ne woon sax duñ ci wax, waaye nit ñi ñuy jëflanteeg ci néew kàttan, Yàlla di ci def sutura, comme ni nga ko waxee, borom sutura gi. Ci côté boobu sax la borom sutura gi gën a jugee ko ci wàllum néew kàttan bi. Yàlla di ci def tawféex, di ci def fatxu. Ñoom ñoo nañu génn leen ngeen wax ci néew kàttan. Yow da ngaa war a génn wax sa néew kàttan. Yow ku la ci seet si du ko réccu ci zahir, du ko réccu ci baatin. Li la ci Yàlla may ak li la ci Yàlla may, da nga ko war a génnee sax teg. Mu ne ko ay déet déet, loolu amul solo di. Mu ne ma da ngaa war a génnee yow li la Yàlla may ci wàllum kàttan, nga teg ko, wan ko àdduna bi yépp ñu gis ko, ndax xam ne nii Yàlla may na la ci kàttan, te ku la ci seet si ak nu mu mënti néewee kàttan, du ko réccu ci zahir ak ci baatin.
Wante li ci jaaxal ndaw ñi la gën a sonal, lii di mën naa ne 25 jàpp 30 ba 35 di leen a xaw a sonal.
Wallahi dëgg la, ndax ñun lu ñu ciy seet si, wallahi dëgg la, ay ndaw rek ñuy war wax dëgg fa Yàlla ci néew kàttan googu. Ñoom sax ñoo ñu gën a wax ne ñu génn leen ngeen wax ci néew kàttan. Gis nañ ngeen di def ay sortie di wax ci xam-xam bi ngeen am, te bii da ngeen ko war a dëggal, ndax li la ci Yàlla may dafa xéeme. Moo tax ñu ne kon tey dinañ waxtaan ci néew kàttan, danañ ci yaatal képp koo xam ne ni seet si nga Cheikh Omar Niass ak koo mënti doon, di mag di ndaw, ci néew kàttan.
Alhamdulilah, du doon looy réccu ci zahir, du doon looy réccu ci baatin. Te dañuy jëflanteeg yow ba nga gis ba pare, nga soog di seq ak ñun li nga xam ne nii moom la ñu wax ak waxanteeg yow ci wàllum néew kàttan, alhamdulilah.
Jërëjëf, kontaan nañ. Xanaa ñu bala nga tàggatoo ba yeneen jëmmi jamono, incha Allah.
Ñu ngi tàggatoo ne ginnaaw sant Yàlla bu baax, julli ci seen sang yi di Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy ñaan ci réew mi jàmm.
Amiin.
Te Yàlla dina fi def jàmm ci zahir, dina fi def jàmm ci baatin.
Amiin, amiin.
Ñu ngi liggéey ci suñu kurus ak suñuy alquran ne képp ku nekk ci réew mi bëgg a yàq réew mi wala bëgg koo taal, Yàlla na Yàlla damm sa daraja, Yàlla na Yàlla damm sa maqaama, Yàlla bu la Yàlla yëkkati, Yàlla bu la Yàlla kaweel. Yàlla na Yàlla def ci réew mii di Sénégal jàmm, def ko ci mboolem jullit fi mënti nekk ci àdduna. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.